Salaamaaleykum, bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa Xadimi Rasulihi moom moo ko def, mu jëm ci laabal doomu aadama, niital ko digganteem ak boroomam ba mu mën a jege boroomam, mën a am tam ngërëmam. Ñu tàmbali woon ko ak yéen, tollu tey ci li nga xam ne mooy suñu bindum ñaareel. Mu wax ne qaala ibnu cheikhihi almbakiyu ahmadu adxalahu xayral jinaani samadu maa jamihi almuslimin almuxlisin wa kulli man faaza bil ixlaasi amin. Alhamdulillahi alladi minna talab ixlaasa shaayin wa muraacata al adab ma yanzuru alquluba walsaraira duna alladi yakunu minna zahira suma salaatu maa salaamin yatbau ala allazi fiina gadan yushafau man bi fadaili alhuda taxalla wa an razaili rada taxalla muhammadin alkaashifi anna alxumma wa alihi wa sahbihi wal umma. Sëriñ bi nee na xaala mooy wax na, ki wax nag ibnu cheikhihi mooy ki di doomi sëriñam, mooy ki nga xam ne baayam moom mooy sëriñam. Xam nañ bu baax ne Maam Mor Anta Sali mooy waajuram, waaye itam kon booba moom moo doonoon sëriñam, ndax Masaalikul Jinaan xam nañ ci lu leer ne lu mu teel a def la, téere bu yàgg la, bi mu koy def mag ñoo ñëpp ñi ngi fi. Booba it waajuram kon moo nekkoon sëriñam, ndax yar na ko ci zahir ci lu ñu xam, ginnaaw yarab suñ borom boo xam ne baatin la, ndax suñ borom bam namee ci moom lii mu nama ci moom la ko waajale woon fi yàgg, moo tax yar nañ ko ci zahir, waaye yarub baatin jiitu na ci moom bu bàyyee ko ci suñ borom subhaanahu wa taala. Doon na ko woo tam ci yoonu njub, teg ko ci yoon wam ko war a teg. Loolu moo tax mu ne ibnu cheikhihi, ki di doomi sëriñam. Ngir nga gën koo xam mu ne al mbakiyu, ki nga xam ne boo toppee askanam mi ngi ci askanu Mbàkke. Turam mu leer mu ne Ahmadu mooy Ahmadu Bamba. Adxalahu yàlla na ko tàbbal xayral jinaani ngën gi aljanna assamadu yàlla mi jublu ci ay aajoom. Waaye ñaan googu nag mu ne am na yéene ànd ko jullit ñëpp, moo tax mu ne maa jamihil muslimin, ànd ak mboolem jullit ñëpp. Muslim buñ ko waxee mooy ñi nga xam ne ñi ngi womatul yàlla ci jëfe ay ndigalam ak bàyyi ay tereem. Waaye bu ko waxee rek mu'min day dugg ci biir, ndax bala ngay womatu ci jëfe ndigal ak bàyyi tere day fekk ngëm am. Kon boobu bu ne muslimin rek yóbbaale na mu'minin. Daan ne al muxlisin, ñi nga xam ne itam ña ngay sellal, ñi ngay jëfe la yàlla digle te di ko def ngir jëmmi yàlla. Waaye wa kulli man ak képp koo xam ne sax faaza texee na bil ixlaas ci sababu sellal, amin. Ak képp koo xam ne texe na ngir ne ma ngay jëf te di ko sellal. Loolu day lay war ne képp kuy jëf te di ko sellal, suñ borom subhanahu wa taala di ko nangu, mu ci mën a am itam mucc ak texe. Li mu wax nag mu ne alhamdu lillahi alladi minna talab ixlaasa saayin wa muraat al adab. Mu ne alhamdu cant daal lillahi aji nekk la ñeel yàlla, allazi yàlla mi nga xam ne talab sàkku na minna ci ñun ixlaasa saayin sellal jëf, wa muraatal adab ak sàmmonteeg teggini jëf. Nee na cant mi ngi sax dàkk di ñeel yàlla mi nga xam ne moo sàkku ci ñun ñu jëf te sellal suñu jëf. Loolu boo jàngee alquran fekk ko ci biir yu baree bare suñu borom di woote ci sellal li ñu jëf, ñu jëf ko ngir jëmmam. Daane kooku man mooy yàlla mi nga xam ne yanzuru day xool xoolu bàyyi xel alxuluba xol ya wasaraira ak yu nëbb ya, doonal la si ci ludul la nga xam ne rek yakunu mooy nekk zahira di aji feeñ mën naa ci ñun. Mooy yàlla mi nga xam ne ku bàyyi xel xel doomu aadama la ak xolam, nga xam ne xam-xamam ak gis-gisam yëmul rek ci li ngay jëf ci kaw, waaye ma ngay xam sa xel xam sa xol. Yaxlamul jahra wa ma yaxfa. Suñ borom mooy ki nga xam ne Xam na yan bëgg-bëgg moo nekk ci sa xol, xam na yan xalaat moo nekk ci sa xel, xam itam li ngay jëf ci kaw. Doona lësi lu la nga xam ne rek yàkkoonu mooy nekk zahira di feeñ min naa ci ñun. Ñun doomu aadama ne yow nag, ñun ñooy ñi nga xam ne moom da ngay wax rek ñu door a dégg, nga jëf ñu door a gis, nga mën a denc ci sa biir lu bare bare lu ñu ump. Waaye Yàlla moom laa yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama, dara dara ump ko. Suma salaatu topp doolik teral, maa salaamin ànd ko musal, yett boxo bu dana toftaloo dana ko topp. Nee na alal lazi Yàlla nekk ci yonente bi nga xam ne yu shafau def na ko rammaloo fii naa ci nun xadan ëllëg yowmal xiyaam. Nee na salaatu wasalaam Yàlla nekk ci yonente bi nga xam ne ëllëg suñ borom dana ko jox ndigal ci mu ramm jaam ñi. Am na ramm mu ñuy wax shafaatul kubra, nga xam ne loolu moom ñëpp rek la ko ramm. Ginnaaw ba it dana rammaat yeneen ramm yoo xam ne ay jaam la ñu doon, yoo xam ne dana leen tiinu ci kanamu Yàlla, suñ borom dugal leen aljanna te fekk sawara moo yeyam ci ñoom. Shafaatul kubra nag mooy ëllëg yowmal xiyaam, bu suñ borom teewee jaam ñëpp teew, nekk ci ay xat-xat ak i tartar ak i jafe-jafe yu métti, te taxul suñ borom àtte leen, ba jaam ñi sonn lool, ba ñenn ñi dañuy mujj jóge ci béréb ba rek la ñuy bëgg, ak donte sax xamuñu fan jëm. Suñ borom toog diir bu yàgg boo xam ne tontu leen, faalewu leen, attewu leen. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ki nga xam ne moom mooy jóg taxaw ci kanamu suñ borom sujjóotal ko, bu keroogee suñ borom ne ko siggil, tey du bisub jaamu, waaye may nañ la nga wax li nga bëgg ñu defal la ko. Ca lay sàkkoo ci suñ borom ne ko dama sàkku ci yow ngir nga àtte jaam ñi. Néew ko de ngir ñu dem dugg aljana, waaye ngir nga àtte jaam ñi, ndax foofa kenn ku ne bëgg naa xam lan mooy mbiram. Foofu fi la suñ borom tàmbalee nag wëlbatiku jëm ci àtte jaam ñi ak seeni mbir. Loolu la ñuy wax shafaatul kubra bi nga xam ne ñëpp la ko yonent bi defal, ndax moo sàkku ci suñ borom, suñ borom door a tàmbalee àtte mbir yi, te fekk taroon na lool. Jërëm nit ñeneen ñu bari ci coobare Yàlla ñoo xam ne sawara yeyoon na ci ñoom ngir seeni bàkkaar, mu tinu leen suñ borom dugal leen aljanna, jéggal leen seeni bàkkaar la ñu am ci yu ñu duggee ko aljanna. Gis nga lim ne yushafa, baat boobu ku ko tekki ni ñu ko war a tekkee ci arab rek, nga xam ne mooy koo xam ne danañu ko rammuloo. Yushafa'u fiina gadan, kon mooy ramm moom kenn du ko def ci coobare boppam, ci ndigalul suñ borom subhanahu wa taala lañu koy defee. Yàlla ci boppam moo la jox ndigal, may la nga am ñoo ramm, nga dooru jóg sa taxaw ramm leen. Ndax foofu waxuma sax jóg di ramm, waaye wax rek danga ko dul def ci lu dul ndigal. Laa yatakallamuun illa man azina lahu Rahman, alquran la. Kenn kenn du wax lu dul ginnaaw bu ko Yàlla joxee ndigal. Te booy wax itam waxaala sawaaban, maanaam ak jub rek nga mën a wax, la nga war a wax dong nga fa mën a wax. Waaw, melut ne fii ci àdduna nga xam ne buñ la wooyee ci kanamu tribunal man ngaa wàcc lay dëgg ga wax ak neen ngir bëgg a am ndam, foofa dëgg rek fa mën a jub. Kon wax sax ci ndigalul Yàlla nga koy defee, rawatina lu toll ne ram. Alquran nee na man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Waxin mu mat a bàyyi xel la, mooy ana kan mooy koo xam ne rek jàpp ngeen ne dana jóg taxaw di jéem a ramm lu dul ginnaaw bu ko Yàlla joxee ndigal. Ana kan moo mën a am sañ-sañu jóg taxaw ne day ramm lu dul ginnaaw bu ko Yàlla joxee ndigal? Man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, lu dul ci ndigalal Yàlla. Kon ci ndigalul suñu borom rek ci la jaam di ramme moroom jaamam. Te jëmmi ramm ci boppam itam du rek Yàlla may ko mu dugg aljanna, waaye mooy tinul ko Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram. Loolu mooy ramm. Loolu tam lu mat a xam la. Ramm nit mooy ñaan Yàlla suñu borom jéggal ko ay bàkkaaram, bañ koo topp dara. Su boobaa nag su ko suñu borom jéggalee bàkkaaram yooyu, dañuy wax ne lu mu dese ci aw yiw, lu mu néew néew rek daf koy mën a dugal aljanna. Ndax léegi amatul benn jëf bu ñaaw bu tax mu war a dugg sawara, mucc na ci sawara ndax amatul jëf ju ñaaw ju ko fay yóbbu. Te lu mu yore ci jëf ju baax, lu mu néew néew dana ko permettre mu mën a dugg aljanna. Waaye bi ñu ko ràmmoo ci jéggalul ko Yàlla ci ay bàkkaaram ba suñu borom jéggal ko ay bàkkaaram tam, dañoo wax ne bu fekkee taxul mu am wenn yiw lu tax mu dugg aljanna.
Donte que ne sax mucc na ci sawara ndax amatul benn jëf ju ñaaw ju ko fa yóbbu, waaye itam daa amul benn jëf ju baax ju koy dugal aljanna. Nga xam ne su boobaa nee nañ laxaraaf lay dem, kon danañ ramm nit sax ba noppi mu dem laxaraaf. Waaw, looloo taxoon Cheikh Amadou Bamba waxoon ne aljana ju àndut ak jaamu Yàlla xaw ma ko, amu ko, ku ko am baa nga xam ko nga dem fa mu am. Jaamu Yàlla mooy dugal nit aljanna, mooy Yàlla mooy dugal nit sawara. Kenn du dugg sawara lu dul ne bàkkaar ak fa dugal ak mooy, waaye itam kenn du dugg aljana lu dul ne jëf ju baax ak fa dugal. Daane man mooy yonent bi nga xam ne taxallaa takkaayoona bi fadailil huda ci ngëneelu njub, ay ki nga xam ne lépp luy makaarimul axlaax, lépp luy jikko ji rafet ak mbaax rek ñu ngi ci moom. Waaye wa an wa taxallaa te mu summiku an razail rada ci mboolem jikko yu ñaaw yi. Yonent bi alayhi salaatu salaam ku summiku ci mboolem jikko yu ñaaw yi la suñ boroom laabal ko ci lépp, takkaayal ko tam mboolem jikko yu rafet yi. Moo tax mu ne wa taxallaa te mu summiku an razail rada ci mboolem caay-caay yi, mboolem jikko yu ñaaw yépp daf cee set wicc, suñ boroom tam takkaayal ko mboolem lépp luy ngëneel. Kooku Muhammada mooy Muhammad alkaashifi ki wuññi an naa fi nun alxummata njàqare la ëllëg, mooy ki ñu tàqale ëllëg yowmal xiyaam, njàqaral taxawaay bis penc. Ñaan gi wax ñaan gi muy salaatu gi mu julli ci moom, muy suma salaatu maa salaamin yatba'u jooju, moo tax mu ne wa alihi ak ay ñoñam, wa sahbihi ak i saxaabaam, wal umma ak xeet wi. Mooy Yàlla na Yàlla lawal salaatu googu ba egg ci alihi muy ñi bokkal dañ gëmoon ko, wa sahbihi mooy saxaabaam yi àndaloon di taxawal lislaam, wal umma ak sax mboolem xeetam yépp. Mu ne ñaan googu nag ba mu dañ mukk ci di nekk ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam, maa xaasa li feeg làq na man képp koo xam ne yu kaabidu mi ngi jànkonteeg ak seytaana seytaane, wa nafsuhu ak bakkanam, ma al hawa ànd ak bànneex, li feeg mi ngi làq aljinaana aljanna. Ne kiy xeex ak seytaane fu mu toll di mooy ay ndigalam, di mooy ay jéegoom, di xeex ak bakkanam fu mu toll, di ko not ci jëfe ndigal ak bàyyi tere, di moytu mboolem bànneex yi dëpp wut ak ngërëmal Yàlla, li fekk kooku mi ngi am aljanna rek, bu ñaan gi muy salaatu wasalaam gi dañ ci di nekk ci yonent bi. Loolu dafa laa jibloo wax rek ne ki sax ci bëreeg seytaane, xeex ak bakkanam, mooy bànneex bu dëpp wut ak ngërëmal Yàlla, kooku day am aljanna. Waaye wanaa la ak li fekk am na itam man ki nga xam ne yutahiru mi ngi jéem di laabal fu mu toll aljanaana xolam minal uyubi ci ay ayib, ci sikk. Nee na kooku li fekk mi ngi sax ci di am an nuura leer wa ridwaana ak i ngërëm. Foofu da laa bëgg wax rek ne ki nga xam ne jamono bu nekk mi ngi jéem di laabal xolam ci mboolem jikko yu ñaaw yi, da lay wan ne kooku fu mu toll rek ay leer ñi ngi koy gane ci biir xolam ak i ngërëm yu muy amee ci suñu borom subhanahu wa taala. Wax itam ne wadaama ak li feeg sax na man ki nga xam ne Yàlla lam yaltafit geesuwut lil xalq jëm ci mbindeef, ki nga xam ne geesuwul jëm ci mbindeef yi, Yàlla rek la dëgmal, Yàlla rek la bëgg, ngërëmal Yàlla rek mooy ay yëngutoom, mooy yitteem. Kooku li feeg rek yax wi mi ngi làq alwusula àgg ga lil ilahi al xaq ñeel buurub dëgg bi rek, bu salaatu wasalaam googu dañ ci di nekk ci yonente bi. Foofu itam lu am solo la fi wax, mooy ki nga xam ne wan na ginnaaw lépp ak ñëpp ak fépp jëm ci boromam te gëstuwul benn yoon, kooku faaw mu egg ci Yàlla. Loolu la jibloo wax. Moo tax ma ne kooku li fekk mi ngi làq ak egg ci Yàlla muy dëgg rek, bu ñaan gi dañ ci di nekk ci yonte bi ak ñoom ak saxaabaam. Ku yàgg ci yoon wi rek dangaa taxaw baa nga geestu, ku yàgg ci yoon wi dangaa taxaw baa nga geestu, waaye ku taxawul te geestuwul dana egg ci suñu borom subhaanahu wa taala. Ku yàgg rek dangaa geestu baa nga taxaw. Geestu nag mënoon nañ koo leeral, taxawit mënoon nañ koo leeral, waaye day bari te yooyu yëpp xëy na danañ ko dab ci biir téere bi insha allahu taala. Baax na, jërëjëf.